أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax a baax, di dellusiwaat ak yéen ci téere sunu maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiallahu anhu bii mu duppee Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Tabaarakallahu, ñi ngi war a départ tey ci bayitu wa rubba bahimatin shahidat bi xaqin risalatahu kama dabbin mubiini wa zabyatuhu taxawana fi wafain wa kaana aljizcu shawqan min xaniini wa haajara kulla zi bagyin gabiyin bihijratihi li biinin xayri biini wa fi lgaari alcajaibu baadiyaatun wa salma lilcanaakibi walshajuuni ginaau ljinni atraba saamiciihi wa yuclimu ruknahu man walmasuuni gaza algazawaati murdiyata alacaadi wa kulluhumu ala huunin wa huuni biha alabtaalu zaarahumu sagaarun wa ma yugnihimu caali alquruuni wa ma yugni adduruucu wala alcawaali wa ma lahumu tafallala min xusuuni. Tabaarakallahu, kon ñi ngi taxawee ci wa rubba bahimatin shahidat bi xaqin. Góor gi ni wa rubba bahimatin, bari na bàyyi ma, bàyyi ma bu ñu nee bàyyi ma nag mooy jur gi yi nga xam ne amuñu xel. Bari na bàyyi ma day boo xam ne shahidat seede na risalatahu ak yónnentuk yonent bi bi xaqin ci dëgg-dëgg. Waaw, bari na bàyyi ma boo xam ne seede na yónnentuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kama dabbin, comme seede ak mbëtt ma, mubiinin, seede buy aji leer nag, comme na ko mbëtt ma seede woon, seede bu leer naññ. Loolu tamit histoire la, ndax dafa am bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir mbooloo moo xam ne saxaaba yaa ngi ko wër. Benn waay rëbboon ab mbëttam ba jaar fa. Ba mu fa jaaree dal di laaj: waaw, waa ji kan la? Fekk benn arab yi la, benn waay bu nekk ca kaw. Laaj kii kan la, ñu ne ko kii di ab yonent Yàlla la. Waaw, man hada? Ñu ne ko hada nabiyullahi, kii daal ab yonent Yàlla la. Mu daan ni: wallaata wal uzza laa amantu bika aw yuminu bika hada dabb. Waaw, mu ne ko maa ngi giñ ci Laata ak Uzza. Xam nga ñoom seen gëmuñu woon Yàlla, moo tax buñ daan giñ ci Laata ak Uzza ak Manaata, ñoom seen yàlla yu mag yooyu ci lañ daan giñ. Mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ji ñu wax Laata, giñ ci Yàlla ji ñu wax Uzza, du ma la gëm mukk yow Muhammad, awa yuminu bika haza dabb, lu dul xatta yumina bika, lu dul mbëtt mii ma yor daf la gëm. Mbëtt mii ma yor daal bu la gëmee, man Muhammad, man Arabi bi ma soog laa gëm, parce que ab yonent da daan def mu'jiza. Waaw, bañ ko ne kii ab yonent la, muy xaar bu ci fekkee ab yonent la dinaa ci xam dara, parce que yonent yi dañ daan def mu'jiza. Waaw, rek mu jël mbëtt mi sànni ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ak mbëtt mi ni ko yaa dabbu, yaa dabbu, ni ko yow mbëtt mi. Mbëtt mi tontu ko, fa ajaabahu bi lisaanin mubiin yasmauhu alqawmu jamian, ni ko labbayka wa saadayka yaa zeyna man waafa alqiyaamata. Waaw, ba mu ko waxee loolu, yonent bi ni mbëtt mi: man taabudu? Ni ko kan ngay jaamu, koy jaamu? Mbëtt mi ni ko alladi fi samaai arshuhu wa fi l ardi sultaanuhu wa fi lbahri sabiluhu wa fi ljannati rahmatuhu wa fi nnaari iqaabuhu. Waaw, yonent bi ni ko fa man ana, man maay kan, man maay kan, man Muhammad? Mbëtt mi ni ko rasulu rabbil alamin wa xaatimu nabiyina qad aflaxa man saddaqaka wa xaaba man kazzabaka. Mbëtt mi wax loolu shahadatin kama dabbin mubinin, comme seede ak mbëtt ma, seede moo xam ni seede bu leer naññ la, nga xam ne ña fa nekkoon ñëpp ñu ngi koy dégg, amul benn lam-lamee kii ba xam lii la bëgg a wax wala wërta wax lale. Mi ngi mel ni di mel ni xale buy jàng wax. Xam nga xale buy jàng wax di bebbantu, léeg-léeg mu wax wax joo xam ne duñ ko comprendre, waaye mbëtt ma nag dafa wax wax ju leer naññi ba mbooloom saxaaba ya ñu waroon yonent bi ñëpp di ko dégg. Fa aslama al Arabi yu, ca la Arabi yu ba tuubee dugg ci diine. Te arab yi ñoom ñoo gën a naqaree waxal. Waaw, Suñu borom bi wax naan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Ba léegi sax, ba léegi ci jamono ji am na tey ñu dëkk ci kaw gi ñoo xam ne tey boo leen jàkkaarloo woon ak ñoom bëgg leen expliquer dara bala moo dugg ci seen bopp yi lu ne di nga ko daj. Waaye Arabi yu ba foofa la jaare tuub. Wa zabiyatuhu taxawana fi wafain wa kaana al jizu shawqan min xaniini. Nee na wa zabiyatuhu koj béeram ga, kéwélam ga, taxawana teet na wor, maanaam moytu na ak wor. Taxawana, gis nga baatu taxawana asluhu tataxawanu la woon, ala xaddi tanazzalu lmalaikatu. Tataxawanu la woon, mu dagg benn taaji parce que dafa am taaul mutawaa. Bépp fiil boo xam ne dafa am taaul mutawaa, bu la neexee yow nga dagg benn taaji mu des fa benn ba. Loolu nag du par force, waaye bu la neexee rek. Loolu moo waral tanazzalul malaikatu, parce que foofu tatanazzalul malaikatu la woon, mu neex ko mu dagg benn taaji, waaye bu ko neexoon it mu indi ko. Tey bu ñu seetee beneen aaya, am na ci beneen aaya boo xam ne suñu borom andi na ñaari taa yépp ci alquran, fa muy waxee inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Kon gis nga baatu taxawana tamit noonu la mel. Waaw, dafa dagg benn taaji. Kon wa zabiyatuhu koj béeram ga, mooy koj béeram mooy kéwél, taxawana teet na wor, maanaam bàyyi na, moytu na ak wor, ay tajannabatil xiyaanata. Waaw, fii wafain muy aji nekk ci matal kóllëre. Fii wafain jaar ak majrur jooju day taxaw taxawaayu xaal, xaala kawnihi fii wafain. Koj béer ga nga xam ne moom la waa ji rëbboon ba noppi tëdd di nelaw, yeewu kéwél gi, muy kéwél goo xam ne kéwél gu jigéen la. Naka la yonent bi romb rek kéwél gi woo ko mu ñëw, mu ne ko waa ji tëdd di def maa rëbb, te maa ngi ak samay doom yu ma war a nàmpali te nàmpalaguma leen. May ñaan nag mu bàyyi ma ma dem nàmpali sama doom, bis bu ma nàmpalee sama doom dinaa dellusiwaat, su ma dellusee su boobaa lu ko neex mu def ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yee waa ji ne ko koj béer gi kéwél gi dafa wax ak man. Mun ko lu mu wax mu expliqué ko lépp, ni ko nag bàyyi ko mu dem, maa ko garanti, bàyyi ko mu dem dina dikk. Waaw, mu bàyyi kéwél gi, kéwél ga dem. Kéwél ga kay bu ko neexoon xanaa foofu lay jaaree doxee fa dootul ñëwati. Waaye ba mu demee moom kéwél ga nàmpal ay doomam ba noppi dafa dellusiwaat. Ba mu dellusiwaatee moom it ca la waaju ko jàppoon moom it ca la fa la doxee daal di tuub dugg ci diine. Wa kaana mësul dañ ngay wax, wa kaana ay lam yazal mësul dañ al jizu ëkk ga min xaniinin ci jooy yu metti ya, min xaniin ay min shiddati bukain ngir taru jooy ya, shawqan ngir sopp gi mu soppoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Foofa it histoire la, ndax jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam jooju nekk ca Madina Munawwara biñ koy soog a defar, benn ëkk lañu defoon ci jàkka ji boo xam ne bu mësaan di taxaw di xutba ca kaw ëkk ga lay taxaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis nag bi ñu ko defaralee benn minbar boo xam ne fa lay taxaw di xutba, ñu jël ëkk gi toppale ko teg ko ci buntu jàkka ji. Ajjuma jot yonent bi taxaw ca kaw minbar ba di xutba, ñu dégg ëkk gi ci boppam di yuuxu di onk. Waaw, di yuuxu di onk ca kaw ba waa jàkka jëpp di ko dégg, ba daanaka onk ya sonal na bruit yam doon def moo sonal waa jàkka ji. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc ci kaw minbar bi dem ba ci ëkk gi, tapp tappal ko, lëngu ko, ne ko bu ëllëgatee man ak yow ñooy bokk fu ñuy dëkk ci aljanna. Ci la ëkk ga soog a noppi. Waaw, gis nga moom la Cheikh Al Hadj Malick doon wax fële ca xilaas ba naan lawlam yenal dammaha diina la daama lahu xaniinuhu daiman lil baasi wal quxami. Nee na wàcc gi yonent bi wàcc dem ba ci ëkk gi ni ko bu ëllëgee tàpp tàppal ko, nax ko ni ko bu ëllëgee man ak yow ñooy bokk fu ñuy nekk ci aljanna. Bu ko deful woon ëkk ga fa lay nekk di jooy ba keroog Yàlla di dekkal jaam ñi. Loolu ci kéemtaan yi la. Mu ni wa haajara kulla di bagyin gabiyin bi hijratihi li biinin xayri biini. Wa haajara gàddaay na moom yonent bi salaa sallam kulla zi bagyin képp kuy borom bew, gabiyin kuy aji réer, képp koo xam ne bew nga ba noppi réer te mooy waa Makka, bi hijratihi ca gàddaayam ga, mu gàddaay leen li biinin jëm ci aw wàll, li biinin ay li naaxiyatin jëm ci wàll woo xam ne xayri biinin moo gën ci wàll yi, li biinin xayri biin ay li naaxiyatin xayri naaxiya, te mooy wàllu Madinatul Munawwara. Waaw, parce que moom foofa moom moo gën ci moom, comme waa Makka bañ nañ ko ba génnee ko, Mu jógee fa dem Makka, dem Madinatu Munawwara, nga xam ne mooy wàll yi gën ci wàll yi. Wa fil gaari al ajaibu baadiyaatun wa salma lil anaakibi wa shajuuni. Wa fil gaari wal ajaibu ngay wax, wal ajaibu kéemtaan yi, kéemaan ya, baadiyaatun way feeñ lañu fil gaari ci xuntuma. Keroog ba mu nekkee ci gaaru Xiraa, xuntuma, am na ay kéemaan yu baree bare bare yu fa am. Nga ne ko lu tax? Mu ni wasal laajal maa la nga xam ne lil anaakibi ñeeloon na jargoñ ya. Anaakib jamu ankabuut la, ankabuut, anaakib mooy jamu bi. Dinañ ko jamu it ci, dinañ ko jamu ci anaakib, di ko jamu ci ankabuut. Waaye nag foofu nag da koo jamu waaye mufrad la ci jublu, daf ko def jamu waaye mufrad la ci nama, parce que benn jargoñ la. Waaw. Wa sajuuni ak saju pitax ma, ak sabuk pitax ma. Sajuun mu baatu sajuun dafa yore waznu sabuur ka sabuur, mubalagatun min ashajanati alxamaamatu tasjunu sajuunan ay naaxat wa taxazanat, bi maana wasal ma lil ankabuuti wal xamaamati sajuuni. Laajal la ñeeloon jargoñ ba ak pitax ma nga xam ni moom moo doon sab. Gis nga, parce que pitax mi, jargoñ bi ci boppam moom moo ñëw lëng ci buntu tàgg mi, ci buntu xunt mi, pitax ma ñëw nen fa ba noppi booleeg di sab nag. Loola moo ko musal. Waaw, ndax ba Abu Jahlin ñooy def ne dafa xool jargoñ bi dañ ne ah inna fihi la ankabuutan aqdamu min milaadi Muhammadin. Waaw, andi xunt mi day am na fa benn jargoñ bu fi nekk boo xam ni moo fi jiitu sax juddug Muhammad, kon mënu fee ñëw dugg fi te yàqul jargoñ bi nga xam ni lëndu jargoñ bi nga xam ne moom moo lënd ca xuntuma. Mu ni xinaaul jinni atraba saamiihi wa yuallimu ruknahu man wal masuuni. Nee na xinaaul jinni wayug jinne ya, jinne ya nga xam ne ñoom ñoo doon way, ñoom day atraba sigreloo na, sigreloo, sigre mooy kontaan loo na. Waaw, baatu atraba ay adxala taraban wa faraxan shadidan fi qulubi saamiihi. Ña nga xam ne ñoom ñoo doon dégg wayu jinne yi, te kat baatu jinne yi rek lañ doon dégg, ñiy way way yu neex, waaye way yooyu noonu moom moo kontaan loo nopp ña ko doon dégg. Atraba sigreloo na saamiihi ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon dégg. Wa yu'lamu ñuy xamle moom waya ruknahu ak jengam wala boog aw nitam. Wa yu'lamu muy xamle moom waya man wal masuuni jubluwaayu ku nu ñoŋal ka, ku nu ñoŋal ka mooy kan? Mooy Seydina Muhammad. Jubluwaayam mu di ko xamal ruknahu aw nitam, te mooy mbooloom. Baatu ruknu day firi jamaatun, di firi alqawmu. Fatawalla, alquran nee na fatawalla bi ruknihi. Kon nag wa yu'lamu muy xamle man wal masuuni jubluwaayu ku nu ñoŋal ka, ma ngay xamle ruknahu ak jengam, maanaam ak ay nitam ya fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam jublu, jinne ya ña ngi koy xamle ci way ya. Boo demee ci way yi, téere siira yi bare bari indi nañ ko ba ñu wax jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay Ummu maabadi huma nazala bil barri summa taraxala fa aflaxa man amsa rafiqa muhammadi. Topp ko ba mu jeex, muy ay way yoo xam ne abiyaat yu neex la. Jinne yooyu ñu doon way, way yooyu ñu doon way moo leen xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na, ma nga wuti màkkatul mukarrama. Waaye bu duloon ak moom ñoom duñ ko xam. Gazal gazawaati murdiyat al aadi wa kulluhum ala huunin wa huuni. Gaza xare na moom yonent bi al gazawaati ay xare yu bare bari, xare yu bare bare bari sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xare na ko. Murdiyat al aadi muy alak noon ya. Waaw, xaala kawnihi muhlikatahum, mu di leen alak. Te kat wa kulluhum képp kenn ci ñoom, képp kenn ci ñoom noon ya, ala huunin mu ngi ci gàcce ak toroxtaange. Ala huunin ay xizyin wa zullin, ñu ngi ci gàcce ak toroxtaange, wa huunin ak lor, tartar ak i lor. Waaw, gis nga huun bu njëkk bi ala huunin mi ngi ci jublu xizyin wa zullin, waaye huun bu ñaareel bi mi ngi ci jublu shiddatin wa madarra. Waaw, kon nag wa kulluhum képp kenn ci ñoom noon ya, ala huunin mi ngi ci gàcce ak doyadi, wa huunin ak tartar ak i lor, ngir sababu daje gi ñu daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xare yooyu. Ndax xare la yoo xam ne xare yu méttee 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 la. Boo demee ci burdu ba ñu nga naan waddul firaara fakaadu yaxbituuna bihi ashla ashalat ma al aqbaani war raxami. Xam nga ni ku dem ba toll foofu, dem ba Ñi nga xam ne dañ leen a rey ba tan yeeg ñoom di jël seen cër yi di ko naaw di ko yóbbu ca kaw asamaan sa, nga dem ba ñee borom cër yooyu, ndax ñoom dee nañ ba noppi, nga dem ba ñee leen, booba mettiwaay ba foo ko natt rek weesu na ko. Bihal abtaalu zaarahumu sagaarun wa ma yugnihimu aali alquruni. Nee na al abtaalu jàmbaar ya, jàmbaar yéefar ya lay wax, ñu gënoon a jàmbaare ci yéefar yi. Zaarahum nemmiku na leen, ziyaar si na leen. Lan moo leen nemmiku? Sagaarun ak toroxte, bihaa ca xare yooyu, xare yooyu ñu doon xeex ak yonent bi, toroxtaange yu rëy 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 fekk na leen ca. Wa ma yugnihim jariñu leen aalil quruni seen tata yu kawe ya, seen tata yu kawe ya. Waaw, nee na seen étage yu kawe yooyu nga xam ne moom lañ daan tabax, buñ leen dàqee ñu daw dugg ca, amalu leen benn njëriñ, fa lañ leen fekk di leen faagaagal. Wa ma yugni duruu wala al awaali wa ma lahumu tafallala min xusuuni. Wa ma yugni jariñu leen adduruu seen mbubbi koŋ ya, seen mbubbi koŋ yéen daan sol. Mbubbi koŋ mooy mbubbi weñ yooyu nga xam ne moom la ñuy sol bu ñuy xare, nga xam ne bu ñu la dóoree jaasi du dugg, bu ñu la sànnee fett du dugg. Seen mbubbi koŋ yooyu ñu daan sol di dajeek jullit yi di xare ak ñoom, amalu leen benn njariñ. Adduruu jamu diru la, diru dinañ ko jamu ci duruu, di ko jamu ci adruun, waaye baatu diru nag li ci ëpp dañ koy jigéenal, li ci ëpp damiru jigéen lañ koy jox. Kon nag moo tax mu ni wa maa yuxni jëriñul adduruu seen mbubbi koŋ ya, wala al awaali ak seen ñaw kay xeej ya, seen ñaw kay xeej yi. Al awaali jamu aaliyatin la, jamu aaliyatin hiya asinnatu rimah, mooy seen ñaw kay xeej ya, jëriñu leen dara. Wata fallala dammat na ngay wax, dammat na, wata fallala ay takassara, dammat na maalahum la leen ñeeloon min xusuunin ci ay ngànnaay, lan la ñu amoon ci ay ngànnaay yépp ba ñu dajeeg jullit yi dañ koo dammate. Xusuun jamu xisnin la bil kasri, waaw, wa huwa huna bi maana as-silaah, foofu ngànnaay lay firi foofu. Kon ñoom la ñu dajale woon ci ay ngànnaay yépp ba ñu dajeeg jullit yi, ñoom ci seen bopp ngànnaay yooyu dañ koo dammal. Kon ndekete ñoom mboolem lañ doon def lépp amalu leen benn njëriñ. Gis nga kon dana duggaat ci wàllu xara bi, wax ci lu bare bare bari, duggaat ci saxaaba yi nag soo ko tëj. Xam naa foofu la ñuy yem rek, ñu bañ darsi bi gën a gudd, waaye dafa mel ne ñu ngi ci njeexitalu téere bi. Xam naa buñ ci amaatee ñaari dars wala ñett rek, insha allahu taala téere bi dana jeex ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Ñu ngi yem foofu di leen jégalu ci kàddu yi baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،